Na tam leneen lu dal tam ci sa sët sax laay wax, mbaa sa jarbaat, sa doom Pokola Balde.
Waaw.
Am jafe-jafe moom ak Ada Fass, ñu leen ciy tudd.
Lu ko daal?
Maanaam am na problème mook Ada Fass ban leen ciy tudd ci cool. Waaw, barki démb. Yëgoo loolu?
Non, dégguma ko.
Kon baax na, kon xam naa da nga bàyyi xel actualité làmb ji.
Ada Fass du ma waxati ci moom. Déedéet, xam nga tax du ma waxati ci moom? Bi mu déparé avec foule bi muy indi ci làmb, ma xool ko, mu ne grand champion ngi ñëw na. Ñu xool ko, man la dafay mel ni sax kii doomu Mbaye Guèye lay nirool. Loolu laa wax. Dégg nga wax ji? Man leen dafa mel ni sax doomu Mbaye Guèye ñëw na, ndax corpulence ba jëmm jëg melokaan ba, loolu la ma jox. Toog naa ci Bantamba TV ci Bécaye Mbaye, ñu laaj ma ci Ada Fass, ma wax ci moom ay réalité ba pare conseillé ko ci biir gi. Ba am na benn waay boo xam ne dafa nekk ci biti, boo xam ne si dañu doon déglu, dafa dindi 10 000 jox ko faram, dañu ko maa ko jox grand Mansour Diop ci li muy wax nii. Kon kooku booy boobu ab bëri nay bëgg.
Nga doo waxati.
Li tax du ma waxati ci moom mooy dama koo wax, dama wax ci moom, waxati ci moom. Te nit ki boo koy contesté, di ko contesté, bu yàggee dañu naan da nga koo bañ, fekk bañoo ko. Ada Fass, su ma sañoon mu doon sama doom, su ma sañoon mu nekk sama mbër, su ma sañoon dama koy yor. Baayam a ngi nii. Ada Fass, Fass la dëkk, mais baayam a ngi nii, saraxule la, seen kër a ngi nii, ma wax la ko fii. Mais du ma wax ci moom négatif, damay am ci moom rek yërmande. Li tax may am ci moom yërmande moo gën rien du tout. Tey heure bi da ko doon war a fekk tey muy bëri ay deuxième combat ak troisième combat, tey muy taxu ñu koy fay ay centaine de millions, ay 30 millions jëm ay 40 millions. Kooku dafa waroon a xam fan lay teg tànkam, wala mu déglu ay mag yu ko conseillé, ñàkk ko ci biir Fass. Mais est-ce que mi ngi leen di déglu? Ada Fass, loo ko dee xool, est-ce que li mu nekk moo ko tey? Est-ce que moom nit la? Xale bu un conseil du gis ay centaine de millions, nga bëgg ñu buñ la teree fii nga dugg fii, buñ la teree fii, te place yi nga dugg yëpp baaxul. Ñu lay jàpp tey, jàpp nañ la suba, suspendre nañ ci làmb ji. Mais Ada Fass, kan lay àndal? Ban mag lay àndal? Ban kilifa lay àndal? Kan moo koy conseillé? Kan la ñu ko doon conseillé? Dañuy dem ba sax dañ koy mujj ragal. Te xale bu nekkee ponkal di lekk ay 30 millions, 40 millions, doole ja bëri, dafay dem ba dootul neex a conseillé. Dama ko yërëm.
Est-ce que loolu ànd na carrière bu continuer?
Moom laa lay wax. Li may ragal mooy am na mbër yu mu fi daloon, dañoo mujj ci kaso bi la seen carrière mujj jeexee. Te dëkk bi dëkk loi la. Loo jaay doole ci mbedd mi, boo duggee ci biir violon yi di nga yaru. Loolu laa koy ko doy na waar. Ada Fass, bëgguma wax ci moom quoi, ndax vraiment mi ngi ba pare boole ko mi ngi taachal làmb, mi ngi indil làmb coow, mi ngi takkal làmb, te moom war woon def loolu quoi. Parce que ni ko làmb wuyoo ci saa si, dafa war na am yërmande ci boppam, am yërmande ci ñu koy supporter, am yërmande ci ay bokkam. Yërmande bi mooy correct, di sol yére yu baax, di entraîné ji, bari doole, di sol blouson yu rafet, di sol ay déguisement yére yu rafet, di sol ay bassin yu rafet, di dem ci nit ñu baax ñi. Ada Fass loolu la moomoon.
Mbër day am gétt.
Moom lañ ko xamee wala lañ ko waroon a xamee. Di yem gannaaw moom fexe na ba takk deux femmes, waaye gars yi kooku dafa war a yaru. Mais dafa mel ni xamul lan moo xew. Ada Fass xamul lu xew, xamul lan moo xew quoi.
Boo amoon loo ko dolli, lan lay doon?
Kii ci des muy Pakola. Kii ci des muy Pakola. Man jak saaw guy ga fa laa nekk. À l'âge de 25 ans laa jóge fii, takk jabar jak saaw guy ga, yor fa sama appartement ak sama jabar ak samay doom. Baayam asmaay di ma topp man ca jak saaw guy ga. Maa ko fa jëlee ni ko comme yaa ngi fii, mu naa ma ne ko dama la bëgg a yóbbu équipe Pikine. Paala ma jama dina déglu li may wax, waa Pikine dinañ dégg li may wax. Ma jëlee ko jak saaw, indi ko fii Pikine, boole ko Paala, présenté ko Paala, indi ko équipe Pikine, moom As Mbaye. Yàlla na ko Yàlla yërëm, moom As Mbaye, mu nekk sama gaayen kës mët, sama xarit, sama waay. Kon bu ñu waxee ni Pakola, As Mbaye moo ko jur, rakki As Mbaye yi nekk fii ci Pakola Mbaye, moom muy wane ni lambaay lambaay la ndax As Mbaye ko jur. Bi ki des mooy yaayam dafa xaru ci, dafa participer ci carrière am moom a Pakola. Kumba Balde da cee wax, sonn ci, ànd ak moom ba fi mu ne tànk yaa ngi sëgg, ndax mi ngi jëm mag, ndax jigéen atam bu demee bay dugg 50 ans ba koy passé, yaa ngi dem sa yoon. Pakola tey waroon na xam ne tey heure bi mu yor âge bii ñu koy fay li bu doonee ku muus tuuti yiw civilisé teg boppam ci yoon, mën naa am kër mu dugal ci ndeyam ak baayam. Loolu mu doon logique bi. Te li tax nit ñi gën koo yërëm.
Mooy yaayam dafa taxaw ci média bi ba tàyyi ne man aw ma kër, aw ma fu ma dëkk, jàppale leen sama doom ndax ma am fu ma dëkk. Pakola loolu la waroon xool, yërëm yaayam quoi. Na gannaaw baayam dem na, mu yërëm yaayam quoi, jox ko cër, fexe yaayam génn ci situation bii. Pakola dafa war a xool ni mi ngi ak ay morom mi nekk ci biir kër Falaye Balde, ndax doomi Jules Balde nga fa, Jacob Balde nga fa, mu wër na suivre, xam ne moom kat war action yi waru ko rëcc. Mu bëgg naagu bay def ay négatif di wor yaayam, loolu war ko woon. Ma koy ñaax rek mu dellu si waat quoi, dem jël entraînement def ko boppam, xaru ci entraînement yi, jéem a fekkee lekk ci xaalis, dimbali ci ndeyam ak baayam, ndeyam, ndax yaayam daanaka góor la, xeex na ci ba tàyyi, ku ne xam nga Kumba Balde. Kon nag dafa waroon a xool ci yaayam quoi, dimbali yaayam quoi, déggoo ko yaayam, lu mu am jël ci yaayam jox ko ko mu denc ci nafaam, lu ñu dajale ba mu koy mu wut teeram tabax ko dugal ca ndeyam ak baay, même bu doon ñetti pant la.
Mbër su bëggee mucc la rëcc la lay def?
Li muy def mooy téye boppam. Première ci jigéen.
Ak ban?
Gàtt tànk.
Ñetteel.
Ñime entraînement lool.
Ñeenteel bi.
Ñeenteel mooy respecté ñi ngay àndal, ñi lay wax dëgg nag laa wax te bëgg nga réussir, nga respecté leen.
Juróomeel bi.
Juróomeel bi mooy nga bàyyi fo, wër di fo. Sa tànk dafa war a gàtt. Xanaa xooloo Tyson, xooloo Yékini, Moustapha Gueye, Bombardier, mën naa la limal ak Modou Lo, Balla Gaye, gisoo leen ci bêtise. Ñooñu ñooy mbëru làmb. Mbëru làmb day moytu, ndax ku bëri coow da ngaa war a moytu. Mbëru làmb da nga war a téye sa tànk, da nga war a nekk gor. Gor mooy xam fi nga jógee, yow yaay kan, xam ne tax parce que da ngaa mas a gis fi sa papa buy bëre ci làmb ji. Ñi nga fi gis yëpp ñuy bëre ba nekk champion, ci ndóol lañ jógee. Ñu génn rek gimmi xool làmb ji, xool seen carrière, xam ne làmb rek fi sës, ñu jaay ci seen doole, jaay seen bakkan ba réussir ci. Pakola mënu xool loolu, na xool loolu, xam ne ñiy bëri ci Pikine kenn gënu ko ci, kenn gënu ko ci ndey, kenn gënu ko ci bàyyi. Mu am jomi entraîné, am jomi entraîné, am fulla, jéem a fexe génn ci li bu dóoree ñetti combat rek. Pakola bu tege boppam ci yoon, ñetti combat ak fuul bi muy dugal ci làmb, su duggee ñetti combat rek mën naa tabax kër dugal ci ndeyam ak baayam.
Tàggoo.
Sant Yàlla, gërëm ñëpp, gërëm Sénégal, gërëm daaru, gërëm daaru gii ñu dëkk, muy koñu Pape Diop mbër. Kër gii ma la wala fa la Pape Diop mbër lukkee ko, fa la nekkee champion Jeux olympiques yi mu def yëpp, quatre fois Jeux olympiques yëpp foofu la ko defee. Fii ci kër gii, quatre fois champion d'Afrique yëpp fii la ko defee. Ci kër gii fa la jógee, ñun fa la ñu dëkk. Kër Alaaji ma Jaba Diop a ngi nii bu Sëriñ Mansour Sy. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Pape Diop Basson, Yàlla ko Yàlla may wér, moom mu jógaat taxaw di dox comme ñëpp, Yàlla may ko yokk ak njabootam wërsëg. Di gërëm ñëpp Fadel, jërëjëf.
Impro.
Impro moo fi man. Doo bëggee lu leer ci impro ngay ñëw, soo bëggee lu wér te leer ci impro ngay ñëw. Foo dem fu dul impro perte nga.
As Ndaw sa émission fu ah.
As Ndaw Ndukumaan dafa am lu ñu wax man ak yow Madoune. Dafa ne ma damaa bëgg a dugg ci salle de musculation. Ñu tegal la boisson yi. Ñu def ci publicité bu jéggi dayoo. Madoune, loolu la ñuy xaar. Moom it Yàlla na ko Yàlla defal jàmm de, As Ndaw Ndukumaan. Ndax barki démb li mu def ci gàmmu gi ci këram, képp ku dëkk Ndukumaan mat nañu 4000 personnes, ñëpp moo leen yor lekk, yor leen nan. Te bala ngaa ñibbi, boo ko ne as boo nëbbul kenn, boo accès dana wax ak yow, booy dem mu dugg ca biir armoire ba génn ñuqi génn jox la nga dem.
Moom ci chambre à coucher la lay dugal.
Gis nga ko fi mu fanaan loolu lay dugal. Te ay nit làmb rek a fa doon ñëw. Nañu am yërmande waaye na bàyyi wax ji, wax ji jalu ko te ñu fi jéem a fexe jëf. Ku mën jëfal, ku mënul bàyyi te bàyyi wax ji. Lii mooy wax ji. Jërë ngeen jëf.